How is your new class? Waaw, how is your new class? How is your new class? Naka sa classe bu bees bi nag? How is your new class? Vidéo bi nag dina leen fàttali lu bari, mooy trait yi ñu def nii gëj nañu ko def, waaye li taxoon ñi gëj koo def nag mooy logiciel bi ñu koy defee moom la ñàkkoon moo taxoon, waaye mooy tax njàng mi gën a gaaw, en même temps nga gën ko comprendre. Benn vidéo nga mën si jàng lu bari. Ok, how is your new class? Lan mooy class wala lan mooy how? How mooy naka, your mooy sa. Ok, exemple si how. Bu ma ne how is your new job, mooy waaw, yow sa liggéey bu bees bi moom nu mu demee sax. How is your new job? New mooy lu bees. Ok, I have a new job mooy am naa liggéey bu bees. He is my new friend, kii de sama xarit bu bees la. Ok, I am new here, man ku bees laa fi de. I like English, but I don't like the teacher. I like English, but I don't like the teacher. Man di bëgg naa anglais, waaye nag bëgguma jàngalekat bi de. He I like. Ok, I like mooy lan? I like mooy bëgg naa. I like you, bëgg naa la. I like them, bëgg naa leen. Ok, I don't like mooy bëgguma. Gis nga, bëgguma. Kon léegi I don't like rek mooy bëgguma. Lu mu si jublu mooy du ne fi barab bi rek wala ci phrase yi rek nga ko mën a jëfandikoo. Loo bëgg wax ne bëgguma rek da nga naan I don't like. I don't like that, bëgguma loolu. I don't like you, bëgguma la. Ok, léegi ñu dem si exemple ci like. Beneen côté la. Bu ma ne you look like me mooy da nga nidoo ak man, bokkut ak da nga maa bëgg de. Bu ma ne you like me bu àndut ak look mooy da nga maa bëgg, waaye you look like me mooy da nga nidoo ak man. Ok, no Abdou, don't say that, he likes you. No Abdou, don't say that, he likes you. Déedéet Abdou, bul wax loolu, moom bëgg na la de. No Abdou, don't say that. Ci anglais buñ ne don't say that mooy bul wax loolu. No mooy déedéet, bul wax loolu mooy don't say that. Don't say that. Am beneen exemple, bu ma ne don't forget me, ci don't mooy bul ma fàtte. Don't forget me. Wala ma ne I don't know, man daal xamuma. I don't know that, xamuma loolu. Wala nga jéggalu ma, ma ne la don't worry, don't worry, amul benn jafe-jafe. Wala ba tey ma mën la wax na la don't come back again, bul fi ñëwaat de. Don't turn back again mooy bul fi dellu si at. Don't come back, bul ñëwaat. Leer na. Ok, wala you must work harder in the class. Ok, xam nga Abdou day jàmbat ki muy waxal na ko pourtant de you must work harder in the class. Hi, danga war a sonn nag ci classe bi. Waxi ni nag bokkuñu, mais dinaa la leeral mooy nu muy demee. You must mooy danga war a. Exemple ma ne la you must go, da nga war a dem. Wala you must listen to your parents, da nga war a déglu say parents. In the class mooy ci classe bi. Léegi exemple, work mooy liggéey, hard mooy lu métti, lu jafe. Ci anglais nag bu fekkee ne hard dañ ci dolli er mooy gën a métti, mooy métti, lu gën a métti. Comme ça ma ne hard work mooy liggéey bu jafe. Bu ma ne this work is harder mooy bii moo gën a jafe. Léegi loolu tax ci kaw boo ne you must work harder mooy da nga war a liggéey liggéey bu gën a métti. Mais ci waxin bi ci wolof pour nga dégg ko da nga naan da ngaa war a sonn rek, ndax bu méttiwul mënoo sonn, da nga war a sonn ci classe bi. Ok, he writes on the board and tell me to read. Lii la Abdou wax, nee na moom li tax daal moom mu meroo ak ticc bi mooy lii, mooy he writes on the board and tell me to read. Moom tey bind ci table bi ne ma liiral, maanaam wax ma ne liiral. Léegi gis ngeen ne ma ak wax ma benn lañu.
Write mooy bind. Board mooy tableau. Tell mooy nema wala wax ma. Moom nee na ma, danga naan he told me. Dégg nga, wax na ma ba léegi danga naan he told me. Read mooy lire. Exemple, ma ne ci tell, ma ne tell me what happened, wax ma lan moo xew. Tell me what happened, wax ma lan moo xew yow. Wala ma ne I use my pen to write my lesson. I use the pen bu la neexee to write the lesson. Damay jëfandikoo bic pour mën a bind sama leçon. Kon loolu mooy exemple ci write. Ok, very good. If I do mistake, my classmates laugh at me. Ok, mooy yu am am solo, ay vocabulaire yu am am solo. If I do a mistake, if I do a mistake, my classmate will laugh at me. Ok, bu ma defee njombe mooy su ma juumee rek, sama camarade yi dañ may ree. Ñoom su ma ko defee rek dañ may ree. If I do ci anglais mooy bu ma defee. If I do, bu ma defee. If I do mistake mooy njumte. Ok, my mooy sama, comme ma ne my name, ma ne sama tur. Classmate mooy ñi nga bokk classe. Laugh mooy ree. Don't laugh at me, bul ma ree. Ok, léegi ñi dem nag ci exemple yi ci moo yooyu noonu. Ok, bu ma ne don't laugh at me mooy bul ma ree de. I don't laugh at you mooy yow duma la ree. Stop laughing, bàyyil ree bi. Laugh nag saa su ne day ànd ak at. Ok, wala ma ne there is no mistake in Quran. Ma jël mistake, ah, njuumte, ma ni Alquran amul benn njuumte. There is no mistake in Quran, amul benn njuumte, lépp wér. Ci beneen exemple ma ne this is a big mistake. Comme am ko def dara loo xam ne jaarul yoon, ma ne hii di erreur bu ngand la. This is a big mistake, di daal erreur bu ngand ngand la. Ok, léegi kii wax ak Abdou na ko don't skip any class, Abdou, always come on time. Don't skip any class, always come on time. Bul daw benn classe, saa su ne dal ñëw ci waxtu wa. Don't skip. Skip muy beneen moo moom itam. Don't skip mooy bul daw, mais nag bokkut ak ren bi daw comme ay tànk wala fili bi daw nga xam ne da ngay fili bi tekki daw pour loo ragal. Skip mooy bàyyi loo xam ne mën naa am dañ la ko proposé at, maanaam da ngay jàng ren classe bi, mën naa am nga nekk ci beneen mbir, dégg nga, nga bàyyi classe bi jàngatoo, mais nag terewul bu déwénee di nga jàngat. Boo bàyyi xel, bu fekkee da ngay installé yenn logiciel wala yenn application yi, surtout bu fekkee ne da nga redémarrer sa téléphone, maanaam bu fekkee da nga ko flash ba mu pare, am na yenn réglage yoo xam dañ lay wan nga sélectionné ko léegi wala nga skip ko. Skip boobu nag tekkiwul boo ko deful du yàqu de. Li muy tekki mooy mën nañ la ko proposer, maanaam daa nekkul obligatoire. Léegi nag boo ne doon skip mooy bul bàyyi, bul bàyyi. Come on time, dal ñëw ci waxtu bi. Exemple, ma ne I come on time mooy man damay ñëw ci waxtu bi. On time mooy ci waxtu bi nga xam ne lañ la soxla. Ok, I am on time mooy maa ngi ci waxtu bi. Beneen exemple ci always yim ni di wax ci li nga xam ne mooy adverbe bi, comme always ak sometimes ak usually ak everyday. Ni nga mën a waxee ne always come on time, noonu nga mën a waxee ne sometimes I come on time, wala nga ne sometimes I come on time. Ok, wala I come on time usually, wala usually I come on time, ndax ñoom dañuy ñëw si début phrase bi, dañuy ñëw tim si fin bi, mooy adverbe bi mën nañ ko nekk. Ok, mën nga wax always I go, mën nga wax I go always. Ok, wala nga ne I sometimes go there to discuss. Yenn saa yi dama fay dem pour waxtaan. I sometimes go there to discuss.